Ah Karim, kii nee na Karim Mohamed, laajal ma Karim lu muy liggéey.
Waa léegi moom la moo yoonam sama liggéey? Ma ne moo xam ne moom la moo si yoonam sama liggéey. Ah non, dafa ma joxel dépense wala moom day fay sama yaas wala day fay sama jàmm doo.
Question la doon posé rek.
Parce que moom dafa non, parce que fekkoon daf ma xool, xam nga fekkoon daf ma fal, ah daf ma fal jox ma dara wala ma am responsabilité wala mu nekk loo xam day si contribuable laay dundee ci la ma ne Karim lu muy liggéey wala ma def déclaration de patrimoine.
Waaw.
Mais yow sa yoon ci li may liggéey liggéey
Waaye Karim ñi Karim.
ah dëgg la. Yaa dañoo baax di ay lu muy liggéey sa yoon loolu toppatoo sa liggéey yow da nga bàyyi liggéey jàmm lu tax ma war ko wax sama liggéey moom mooy kan. Waaw, dégg naa.
Ban xalaat nga ci am? Déglu nga ko?
Waaw, non, waa ànd sàmm jikko yi.
Waaw.
Man ànd sàmm jikko yi fi laa bokk. Man membre laa ànd sàmm jikko yi.
Waaw ne waaw, benn ki nekk ci ñoom nee na la nga wax noonu nekkul li am.
Non, c'est-à-dire réeroo daf si am. Comprendre nga, te dafa may wax yoo xam ne vraiment man je préfère bàyyi leen quoi, gaaw ñu nekk au-dessus parce que dama ne du ma ci xëccoo, du ma ci wax quoi. Lenn am na quoi, mooy man ñun nitu dëgg ñun dem nañ proposition de loi jëbal ko ci table ci bureau courrier assemblée nationale pour criminaliser homosexualité, adressé ko El Malick Ndiaye, président assemblée nationale, jël courrier bi envoyé ko Guy Marius Sagna, envoyé ko Cheikh Bara Ndiaye, envoyé ko Ayib Daffé, jox ko Thierno Alassane Sall. On est d'accord? C'est simple. Léegi nag léegi ñoom imam yi, man ànd sàmm jikko yi cër laa leen jox, respect laa leen jox, parce que xam naa ni Sénégal moo leen ñor te xeex góor jigéen rek moo leen ñor ak diine, xam naa loolu si ñoom. Léegi nag réeroo moo am ak maag ñoom, maanaam li ñu wax ñoom ak man ni ma comprendre wax ji ak ñoom peut-être xëy na dama ko wax ñoo xam ne neexu leen wala xalaatu ñu ne naa ko wax quoi, moo tax. Léegi nag man moo tax wala ñu réeroo maag ñoom ci ay wax, mais jàpp leen ni daal man ànd sàmm jikko yi ñu ma cëral, ñu ma fonk lañ, ñu ma teg place waajur lañ, te amu benn baat bu ñaaw bu may wax ci ñoom.
Waa déedéet, mais Karim foofu moom dañ fay taxaw. Da ngaa wax nitu dëggu nga. Te nit bu demee ba nga xam ne nii, parce que wa ya'lamu alayhi al-kadhibu, dafa am loo xam ne nit bu koy wax tey nga ne yow yaa wax loo xam ne nii ne def nga, ñoom ñu toog ne loolu li nga wax noonu safaanu na, nekkul li am.
Taxawal fu la neex. Lan laa wax defuma expliquer, est-ce que xam nga nu mu demee?
Tey bu ne
Expliquer vas-y carrément.
déet, non, yow li nga wax ne yóbbu nga ko fa. Ak oustaz bi li mu tontu.
Non, bokkul. Déedéet, waxuma yóbbu naa ko, yow comprendre de ñoom oustaz yi. Déedéet.
Oustaz bi kay moom li mu wax moom mën nañ ko tegaat.
Non, oustaz dafa ni.
Waaw.
Lépp leer na, oustaz dafa ni.
Ak li ko journaliste yi posé.
Waaw, xam nga man dama dem si ànd jàmm sàmm jikko yi seen conférence de presse. Ñu demee après man ma am lu may waxtaanal foofu. Ma waxtaan ñoom, ma laaj leen ñoom fu ñu toll si affaire yi quoi.
Loo fa wax?
Ñu am ku ma expliquer si ñoom. Li ma expliquer man j'ai mal interprété li ma wax, ni ma comprendre ma ko, dama ni ma ko comprendre baaxul. Loolu rek laay wax, foofu laay yem quoi, parce que ñooñu samay papa lañ. Est-ce que comprendre nga fa laay yem? Incha allah mag ànd sàmm jikko yi du ñu am problème mukk, ndax ñoo bokk li ñuy xeex. Lépp lu ñu wax rek man nangu naa. On est d'accord? Voilà, loolu la wax.
Ah man de vraiment je suis pas d'accord, parce que man li ma mënul comprendre mooy yow da ngaa wax te ñoom ñeneen la nga wax nekkul li am, ñoom loolu laa mënut a comprendre.
Waaw, léegi dama ne waa man, waaw xam nga man dama dem déggoo ma expliqué dama ñoom paa bi kenn ci ñoom moom wax loo xam man j'ai mal compris, ni ma interprété baaxul, ni ma ko comprendre baaxul.
Kan moo ci ah
Loolu ngay xanaa doy na, man maa juum bokk, man bàyyi mooy loolu, man maa juum, loolu ngay bàyyi naa ko ñoom, maanaam bàyyi samay kilifa lañ, ñooñu amul lu may wax ci ñoom, nangu naa leen lépp lu ñu wax, nangu naa leen ko, parce que ñooñu damaa xam ni diine moo leen ñor, ay imam lañ, ay nit yu sell lañ, te kenn ci ñoom dafa ma wax loo xam ne ni ma waxee xëy na maa comprendre, dama induire en erreur. Jeex na, loolu kay jeex na, loolu kay loolu xanaa li wax leer na nag Mouhamed, loolu leer
man mën naa ko comprendre. Wa ma yokk ci waaw loolu, waaw moom sa kii la, sa réponse la, mën naa ko nangu de Karim yow.
non. Paa yooyu moom wala maa ngi ànd sa am jikko yi moom Mohamed, sérieusement ah wax dëgg yàlla amuñu benn problème te duñu am problème mukk incha allah. Maa ngi
Waaw, mais man li ma mën a comprendre daal mooy man Mohamed yëkkati naa wax dara ba ma waxee ba ma nit ki toogee ci télé, journaliste bi laaj na ko ne ko Karim la mu wax nii loo ci xam, ndax lii la demee? Mu ne déedéet, la mu wax noonu du dëgg, nii la demee. Donc loolu kese man daf may, waaw, loolu daf may jàngal man Mohamed, bu ma kenn waxoon loolu dinaa toog ci télé ne déet, defal ndànk, magam jëmm laa, damaa wax ñëpp di ma dégg, donc ma indi leeral lu leer ne leen lii mooy li am, parce que moom tamit indi na leeral, loolu moo tax ma wax la ko rek.
waaw léegi paa boobu waaw léegi am loo xam léegi ànd sàmm jikko yi Moo ëpp njëriñ fuuf benn jëmmu Abdou Karim Gueye. Man loolu laa gëm. Man ñëw naa fa laaj leen fu ñu toll ci affaire yi, ñu ne ma def kenn ci ñoom wax ma ne ma def nañ nangam, def nañ nangam, léegi lii moo si am. Man ma mal comprendre. Ma génn wax loo xamante ni comprendre ma, ñoom ñu corriger ma. Man nit kese laa, mën naa juum. Ma leen di baalu àq, samay papa lañ. Déggoo ma la xanaa.
Macha Allah, loolu moom baax na.
Loolu la xëy leer na.